Seen way yi am na solo, yal na Yàlla jàppale leen, macha Allah. Kon ñoom ñoo nekk noonu, incha Allah, nekk benn firqa bu yëngatoo fii ci école bi. Kon incha Allah dañuy woo Baye Sall, bu noppee ñu doog a dugg ci taarix bi directement, incha Allah. Kon Baye Sall mën na ñëw fii, bu paree rek ñu daal di jàll.
Wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Li ñuy wax mooy ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu organisé biir baas, ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu sécurité bi, mën nañu dem taxaw te nga xamante ni moom lañ leen fal. Kooku mooy Lamine Kane ak Assane Ndaw ak Talla Mbaye ak Salihou Ly ak Ibrahima Fall. Ñun lañ fal ci wàllu bunt bi, ñoom ñoo fay taxawee. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum organiser biir baas bi, Maawa Mbàkke ak Gay Ndiaye, Mame Diarra Ndiaye, Mati Diop, Ndey Konte ak Soda Fall, ñoo nekk ci biir baas bi, ñoom ñooy organiser ñi nga xamante ni ñoo toog ci biir baas bi. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum dalal gan ñi, mooy gan ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci biir baas bi. Kooku mooy Mariama Diop, Ndioba Fall ak Ndey Fatou Diouf, Ami Diaw, Ma Astou Fall ak Soxna Sarr. Ñoom ñoo yor gan ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw, ñoom ñoo leen di dalal. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum ndox mi, képp ko mar ci biir baas bi, kooku Khady Konté, Xalimatu Siis, Mame Diarra Gaye, Mariama Gaye, Yacine Aaj, Aminta Sarr, Boussa Seck, ñun ñoo yor wàllu li nga xamante ni mooy jox nit ñi ndox. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum noppiloo élèves yi, ñooy toog ci biir élèves yi di leen noppiloo, di leen yemloo. Kii bu bëgg a def lii, kii moo ko koy wutal. Kooku mooy Soxna Mbay. Bépp élève boo xamante ni soxla ko ci biti rek, moom ngay woo, après nga wax sa bëgg-bëgg, après nga jox ko. Ñi nga xamante ni ñooy noppiloo élèves yi ba duñ nekk di wax ci biir baas bi, ñoom ñooy Baye Jili Seck, Gora Kane, Baye Sidi Dieng, ñoom ñoo nekk ci wàllum élèves yi. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum organiser booy yi nga xamante ni ñooy xale yu ndaw yi mënuñu yéeg ci kaw podium bi, ñu yéegal leen ci kaw. Kooku Abdoulahi Fanne la, Khadim Diouf ak Mbay Fanne. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum caméraman bi, ñi nga xamante ni ñooy jël ñi nga xamante ni ñooy toog ci biir baas bi, buñ paree mën a dem YouTube seetaani ji ko, Ibrahima Fall ak Modou Fall, incha Allah.
Jërëjëf, kon loolu leer na, incha Allah. Kon dañuy ànd ak xale yi rek. Basiru Thiam la, Mouhamed Kane, Dame Mar Bay. Xeex day muñ ba am la bëgg, incha Allahu rabbi. Kon ñu tàccu leen tàccu yu xumb. Ñoom it ay jàmbaar lañ. Leeral nañ ñu waxu Seex Mat Bamba. Mat Matuur Baw wala Batuur Baw moo ci topp ak ba di dogal mbiram jàppandi, incha Allahu rabbi. Seex Mat Bamba nee na kooku mooy jàmbaar, kooku mooy jàmbaar. Kon jàmbaar nekkul ci xeex, nekkul ci jaay doole, mais ni ko Seex Mat Bamba waxee, kooku mooy jàmbaar. Loolu ñu ngi ci àndoonoo Baye Baba Dia ak Seyxuna ak Ibrahim ak Baye Serigne ak Maam Khadim. Ñu tàccu leen ñoom it tàcc yu xumb. Batoor Mbaw moo nekk nii ak Anta Ndiaye ak Bintu Diop ak Nday Diop. Ñoom ñoo ñuy tari Suratul Ikhlas, muy qul huwa Allahu ahad ak Serigne Touba nee na fen xaraam na la cay topp. Ñu teewlu ko bu baax. Kon bismillah, Suratul Ikhlas.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sëriñ Tuuba nee na fen xaram na, jëw xaram na, rambaaj a ngi noonu. Sëriñ Tuuba nee na jàmbaar dëgg loxo la wexe lay muñ ba am lu mu bëgg.
Aywa, macha Allah, ñu tàccu leen tàccu yu it ay jàmbaar lañ. Baamuwaat leen, Serigne Touba nee na fen xaraam na. Waxaat leen loolu, ñëpp gën a teewlu li Seex Ahmad Bamba wax foofu. Aywa, Serigne Touba nee na.
Sëriñ Tuuba nee na fen xaram na, jëw xaram na, rambaaj a ngi noonu. Sëriñ Tuuba nee na jàmbaar dëgg loxo la loxe lay muñ ba am lu mu bëgg.
Aywa, jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, Day muñ ba am lam bëgg. Ñu tàcc leen tàcc yu xumba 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 xumba. Macha Allah, kooku mooy Batoor Mbaw.
داوم على درس العلوم مطالعا، يا ويح تمثيل التوى يتممم. لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى، لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى. متكافل الرزق الذي يتعلم. لا تشتغل بالرزق إذ رب الورى، لا تشتغل بالرزق.
Aha, daa mel ni moom rek moo ñëw. Noo tudd? Nday Rama. Nday Rama Sakho moom moo ñëw. Ñi ci des moom xam naa ba déwén rek incha Allah, ndax dañoo ñëwagul. Xëy na seen yaay ji ñoo leen waajalagul ba léegi pour ñu mën a ñëw ci baas bi incha Allahu rabbi. Mais képp ku ñu romb sa tur rek jeex na, ndax buñ la joxee feneen heure jàmbur lañ la jox, heure jàmbur lañ la jox. Yéen ñii nekk a teew, ñu ngi leen di ñaanal ci teewaay bi, comme ni ko waa firqatu Baytul Atfal waxee. Ñu ngi leen di dalal ci bismillah, di leen yaatal ci jotaayu Alquran, di leen yaatal ci jotaayu diine, di leen yaatal ci jotaayu Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jotaayu mel nii moom, képp ku fi jiitu rek jar nañu ndokkel ko, jar nañu wax la macha Allah, daa di la ñaanal yiw ndax.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Sëriñ Tuuba nee na am na ñoo xam ne ëllëg du ma leen gis te duñ ma gis, ndax fa lañ nekkoon dama fa nekkutoon.
Tàccu leen tàccu yu xumba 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 xumba. Sëriñ Tuuba nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen lan, duma leen gis, ndax ñoom lañ nekkoon, man nekkuma ci woon incha Allah. Mu ngi noonu. Kon sëñ technicien, nga dugal ñu son tuuti incha Allah. Rabbi, lii dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Kon ñu déglu tuuti technicien te ñëwaat ci Nogoy Thiam ak Kumba Gise ak Awa Gise ak Maam Khady Sakho ak Aïda Faye, Maam Jaara Thiaw incha Allah.
أستغفر الله ربي في مناجاتي.
Touba Ndam xel yëpp day dem ci Mahad Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké. Lan moo xew? May leen ma nopp ma jotali leen xew-xew bu mag bi nga xam ne moo war a conférence bi nga xam ne moom lañ fa doon taxawal diiru moom la Oustaz Ababacar Mbaye Fane bëgg a taxawalaat fii ci diiwaanu Touba. Dëgg-dëgg bis bi borom lay tollal kan la tuddee bis boobu. Bis boobu mi ngi ko tuddee Daairatu Miftaaxul Muna, Daairatu Miftaaxul Muna, Daairatu Miftaaxul Muna. Conférence boobu mi ngi tolloo le 17 6e mois 2021. Laaj Oustaz Ababacar Fane ñan la dara jaale bisam bii nii mu daan bis bi niñ ko dara jaale ku ci mel ne Serigne Bara Mbacke Ibnu Serigne Ateex Mbacke, Serigne Mourtada Mbacke Ibnu Serigne El Hadji Khalid Mbacke ak kan ki nga xam ne mooy Serigne Fadilou Touba. Conférence boobu ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy invité yi? Invité yi la troupe culturelle islamique Firqatu Daarul Xamsa, Madrasatu Cheikh Ibrahima Fatim, Firqatu Samsul Huda nekk ci diiwaanu Mbacke ñaari baay. Oustaz Ababacarin Fane mi ngi woo ci bisam boobu Mahad Cheikh Ibrahima Fatim, Mahad Cheikh Salih Mbacke bi nga xam ne moo nekk ci Mbacke Bawol, Mahad Cheikh Abdoul Ahad ak Mahad Cheikh Salih Mbacke bi nga xam ne moo nekk ci diwaanu Touba. Oustaz Ababacarin Fane bàyyiwul fenn, bàyyiwul yéen, mi ngi invité bépp école boo xam ne moo ngi ci biir diwaanu day jàngale diine l'islam. Bis ba nan lay tëddee? Bis ba na muy tëddee nee na la dinañ fa jàng alquranul karim, dinañ fa joxe ay discours yu jëm ci français ak langage bi di dina am tawsiixu sahaadaatu.
Date bi ñu ngi ko jàpp jeudi le 17 6e mois 2021.
Ngir yeneen i leeral woote leen ci numéro bii ma leen di waaj a jox: 76 601 17 30, 76 601 17 38 38.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sëriñ Tuuba nee na fen xaram na, jëw xaram na, rambaaj tamit noonu. Sëriñ Tuuba nee na jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, day muñ ba am lu mu bëgg. Sëriñ Tuuba nee na ñen na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis te duñ ma gis, ndax fa lañ nekkoon dama saa nekkutoon.
Aywa, ñoom ba tey ñoo ñuy defal siira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ñuy xamal kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man nañ leen di organiser. Aywa, kon ñoom dañuy jàllaleel siira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon monsieur Camara mën na yéeg fii ci kaw incha allah, gën a jàpp ci liggéey bi ci gën a leeral incha allah rabbi. Sëñ monsieur, kon mën nga yéeg fii ci kaw gën a leeralal nit ñi, ndax kat day baax lool niñ koy jàllalee nii di ko wax ci alquran, di jàng ay hadis, di wax olof, niki noonu tamit ñuy jàllale ay kàllaama français incha allahu rabbi ak ay leeral yu am solo. Kon monsieur mën na yéeg ci kaw incha allah xale yi.
بأجمل.